Moom mu ñëw, Barthélémy Dias yor listam ni ñii lay proposer comme adjoint au maire. Léegi nag Sénégalais yépp nañu xam ne Barthélémy Dias mi leen doon wax opposant la, tey dafa lëkkaloo ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñoo ànd tey def lu leen neex ba Benno Bokk Yaakaar sax may nañ leen benn adjoint au maire. Loolu Sénégalais yi na ngeen ko xam, xam ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw fii nan leen dañuy opposé wu te opposé wu mësuñoo opposé wu. Tey jii Barthélémy Dias ak Taxawu Sénégal may nañ benn adjoint au maire APR. Loolu na leer ci kanamu Sénégalais yépp. Barthélémy Dias nag lenn la nekk, dafa am mission bu nekk, mooy jàpp ci li ñuy tuddee désonkorisation. Loolu lay jàppale Macky Sall. Waaye nag lenn laay wax Macky Sall ak Barthélémy Dias ak képp ku koy jéem ak ku mu mën a doon, loo mën a doon, moo xam sëriñ nga, moo xam loo mën a doon, ñiy jàpp ci désonkorisation bi, ni Blaise Compaoré échec woon bi mu amalee coup d'état bi 1987, lépp lu doon mbiru Thomas Sankara daf ko jëloon ngir effacer Thomas Sankara ci histoire bu Burkina Faso. Est-ce que Blaise Compaoré lam bëggoon amal na ko? Est-ce que effacé na Sankara ci histoire? Effacé wul Sankara ci histoire. Ci Afrique fépp yaa ngi gis ay mouvement sankariste, fépp yaa ngi leen gis ci Afrique de l'Ouest, Afrique du Nord, ci Afrique du Centre, yaa ngi koy gis fu ne, même ba ci pays Amérique latine yi sax yow yaa ngi koy gis ay sankariste. Kon la Blaise Compaoré bëggoon amu ko. Kan moo génn ci histoire? Blaise Compaoré moo génn ci histoire. Est-ce que Peter Botha bi mu nekkee Afrique du Sud ngir bëgg a génne Mandela ak ñoom ñi ñu ay ñoom Desmond Tutu ak ñi ñu àndawoon di xeex apartheid, est-ce que kooku la mu bëggoon réussir na ko? Mooy réussir Peter Botha la mu bëggoon réussir ko, ndax Mandela nit ñi ñu ngi koy gën a def référence ci àdduna bi jamono yépp, moo xam ci dëkku Europe yi la, moo xam ci dëkku Afrique yi la, moo xam ci dëkku Amérique yi la, fépp Mandela mi ngi woy di doon exemple pour ndaw ñi. Kan moo nekkul ci histoire? Peter Botha bi tegoon loolu waa ANC ak Nelson Mandela ak Desmond Tutu ak ñi ñu àndaloon ñoo nekkul ci histoire. Noonu kooku di Peter Botha, loolu mu defoon mission ni mu ci échecgé, Blaise Compaoré loolu mu defoon mission ni mu ci échecgé, képp ku jàpp ni mën nga effacer Ousmane Sonko ci taarixu politique bu Sénégal, noonu ngay échecgé. Loolu moom Barthélémy Dias ak ku ko mën a jéem rek noonu nga ciy échecgé. Te nag li ci kanam rawati ba rawati gët, dinañ dem ci ay élection lu yàggatul dara. Ñoom nee nañ dañuy nekk candidat, mooy Khalifa Sall day nekk candidat. Khalifa Sall 10% mënu ko am ci électorat, mënut am 10% ci électorat. Khalifa Sall bu weesoo Dakar amul fu mu mës a gagné, te Dakar nekkatul, contrôlé tul Dakar ci lu wér. Te loolu bu ñu demee ay élection dinañ ci xam dara ba xam ni ngi wéy di contrôler Dakar wala contrôlé tul Dakar. Kon loolu yaakaar naa lu leer la. Képp koo xamante ni da nga bëgg a jàppale Macky Sall ci désonkorisation boobu, vraiment da ngay tardeel sa bopp. Nga xam ne loolu ngeen bëgg, vraiment dañ ci mas a am ndam. Loolu la ñu bëggoon a wax ci xew-xew bi nga xamante ni am na tey jii fële ca ville bu Dakar, te mu nekk Barthélémy Dias, ay nit yàgg a wax ni traître la, mais mi ngi gën a won opinion nationale bi moom mi traître bu mag la. Loolu jàpp naa ni leeroon na ci bëtu sénégalais, waaye mi ngi gën a leer ci bëtu sénégalais. Pastef nag ku leen xamoon yàgg leen a xam, jàpp naa ni du affaire poste ci nga jàppee ne ci leen di mën a dindee ci ay histoire. Ñuy wax naan don de soi, ñu doon wax don de soi pour la patrie, ñooñu mënu leen effacer ci histoire, mënu leen effacer ci histoire. Dégg naa am ñu naan est-ce que du dissolution bi? Dissolution bi benn mooy bu wéroon sax nekkul lu définitif, nekkul lu définitif. Mais loolu bu ñu demoon sax ba ñu dissolution bi définitive na, est-ce que patriotisme mën nañ koo dissoudre ci xolu patriote yi ci Sénégal? Est-ce que travail mën nañ koo dissoudre ci xolu patriote yi nekk Sénégal? Est-ce que éthique mën nañ koo dissoudre ci xolu patriote yi nekk Sénégal? Est-ce que fraternité mën nañ koo dissoudre ci xolu patriote yi nekk Sénégal? Loolu mënul nekk. Képp ku koy jéem da ngay tardel sa bopp, mais loolu kenn mënu ko. Changement bi nga xamante ni moo commencé, te commencé wul du Sénégal kese, fépp ci Afrique, changement boobu képp koo xamante ni mënoo arrêté vague yi ak say loxo, yow mënoo arrêté loolu. Changement bi commencé ci Afrique, képp koo xamante ni mënoo arrêté vague yi ak say loxo, yow mënoo arrêté changement boobule. Kon boo ku koy jéem boo nga dal def ndànk, xam ne loolu mënoo ci dara, te changement bi war a am incha Allah bu soobee suñu borom dina am. Li ñuy ñëw di ci wax mooy grève de la faim. Grève de la faim bi dégg nañ ñu ciy wax ñu bari, Ñii nee nañ ay nitu diine lañ, nee nañ grève de la faim diine da ko dàq, grève de la faim diine da ko dàq. Waaye ñoom fan lañ nekkoon le 17 juin bi ñu jëlee ay barrières? Nitu diine yooyu di wax naan grève de la faim diine da ko dàq, le 17 juin 2022 ba ñu jëlee ay barrières teg ko buntu kër Ousmane Sonko, mu solo ba jekk ni day julli ji, ñu ne ko doo fi julli jee ci dëkk boo xam ne nañ 95% ay musulmans lañ. Ñooñu di wax naan grève de la faim diine da koo tere. Jullit bu jug ngir fas yéene julli ji juma, suñu boroom digal ko ko, ay nit yu ko tegul fenn di ko doo fi julli ji. Ñoom loolu lan la ci diine wax? Lan moo taxoon waxuñu ci dara? Lan moo taxoon bi ñu jàppee fii ay jullit lu mat 700 wala 800, jàpp leen dugal leen ci kaso bi ci ak tooñu kese, loolu lan moo tax ñoom waxuñ ci woon dara? Lan moo tax tooñ yi fi am depuis 2021 ba léegi, ñu jël as gor jiiñ ko viol ci ay feni kese, ñu dem ba sës ñu ni viol amul, menace de mort amut, di wax lu kenn xam, lu kenn mës a dégg ci histoire Sénégal, mooy ay corruption de la jeunesse. Ñooñu di wax waxu diine, ñooñu fan lañ nekkoon bi Macky Sall ak ay nitam di jël jamono bi nit ñi feebaree di dee, mooy rapport Cour des comptes yi, sàcc alal jooju, ñooñu fan lañ nekkoon? Grève de la faim méthode de lutte la, comme ni marche pacifique nekkee méthode de lutte, marche silencieuse nekkee méthode de lutte, leneen ak leneen nekk ay méthode de lutte. Grève de la faim méthode de lutte la. Ñu siiw def nañ ko ci histoire, ñu siiw tamit def nañ ko ci histoire, ñu siiw def nañ ko ci histoire, ñu siiw def nañ ko ci histoire. Fële ca Inde, Mahatma Gandhi def na ko ci, loolu histoire la, def na ko. Martin Luther King def na ko en 2006 ca France. En 2006 ca France, Jean Lassalle, jamono jooju mu nekkoon député, def na ko 39 jours, def na ko grève de la faim. Fële ca Turquie, benn chanteur bu doon opposé wu Erdogan def na ko, def 288 jours, def na ko ci grève de la faim. Yàlla dogal sax mu mujjee ñàkk bakkanam. Mais ñëpp xam nañ ni méthode de lutte la boo xamante ni buñ la tegee injustice, mën nga koo dénoncer injustice. Te ñu bëri ci àdduna bi, méthode de lutte boobu buñ ko jëfandikoo dañ ciy am ndam. Kon ñiy wax histoire grève de la faim, grève de la faim, grève de la faim, te xamuñ histoire grève de la faim fan la jógee, ak ñiy wëlbatiku di ci wax nan ay da nga war a lii, da nga war a laa, diine nangam, diine nangam, te ba ñu fi noot ay nit yëkkatiwuñ seen ay kàddu, dañoo waroon a wëy di noppi ci li nga xamante ni moom mooy am ci Sénégal. Ginnaaw ñoom mën nañoo noppi ci injustice yi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy teg doomu aadama yi, dañoo waroon a continuer di noppi ci injustice yi nga xamante ni moom mooy am. Ousmane Sonko nit la, li ñu ko teg ñu bari mën nañoo waat ci Yàlla ne bu ñu leen ko tegoon mën naa am ñàkk nañ seen bakkan wala tàggoo nañ ak seen xel bu yàgg. Nga nekk doomu aadama, ñu tëj la 55 fan wala 50 fan sax ak 6, ñu tëj la, mënoo dem, mënoo dikk, sa njaboot mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Loolu am na ñoo xamante ne buñ leen ko defoon, leneen mën na leen jot. Nga nekk baay, am ay jabar, am ay doom, ñu ne la yow da ngaa violé benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu li muy wax di ay fenu kese. Say jabar am fu ñuy am ay bërëbu liggéeyukaay yu ñuy liggéey di fa dem, nekk fa ak seeni nawle. Sa ay doom di dem école di fa jàngi, say doom dem école di jàngi foofule, ñu leen di xoole seen baay moo def nangam ci réew. Kon yaakaar naa moom bu doonoon keneen, leneen jot na ko ba yàgg. Leneen li wëy di amaat, nga ñëw naan ko da ngaa sàcc téléphone ak di ko tuumaal naan ko da nga doon complot contre l'État du Sénégal. Ousmane Sonko lenn la ma sa wax mooy résistance, te résistance droit constitutionnel la, résistance droit constitutionnel la. Fii Macky Sall toll nag, yor ay décret di bind naan da ngay dissoudre ay parti politique, histoire dafa weesu loolu. Vraiment yooyu dafa xewi, yooyu kenn gisatu ko. Bu doon nañuy dissoudre rek ba fi Macky Sall ne mën nañoo dajale 200 000 jeunes wala 100 000 jeunes wala 200 000 jeunes ngir génne ji Ablaye Wade ca palais ba. Xool ma, Ablaye Wade mënoon naa jël bi dissoudre, dama dissoudre na APR. Ñeneen ak ñeneen bi ñu fi waxee kàddu yu mel noonu, mënoon naa jël bi ne dissoudre naa parti politique boobu, def leen a bàyyi. Abdou Diouf sax dissoudre parti politique, te pourtant lu ne.